Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokkee ko ñu ñëwaat ak yéen ci suñu jataayu ñaareel ci tafsirul quraan al karim bi ñuy amal ci biir koor gi. Tey ñu war a firi saar wi nga xam ne moo tudd al-Ghashiya, muy suuratul Ghashiya. Al-Ghashiya, Yàlla mi ngi ko tàmbalee ab laaj. Dafa laaj yonente bi ne ko: hal ataaka xadiisul Ghashiya? Laaj boobu laaj la boo xam ne laaju ku xam la, laaju kuy gën a dëgëral li muy wax la, laaju kuy firndeel li muy wax la, wala boog mu nekk laaju ku yéemu ci mbir, bëgg ñu yéemu ci mbir mi muy laaj. Moo tax mu tàmbalee saar wi ne ko: ndax waxtaanu alxaasiya ñëwal na la? Ndax nettalib alxaasiya mas nga koo dégg? Alxaasiya li muy tekk ci arab mooy kiiraay, lu ñuy muure dara. Lu ñuy muure dara mooy alxaasiya. Dañ koy tudde nag yowmal qiyaam, ndax li tax ñu koy tudde yowmal qiyaam mooy yowmal qiyaam nit ñépp wala boog ñu bari tiitaange ak njàqare moo leen di muur, ba boo xoolee seen jëmm xàmmee ko ci ñoom, boo xoolee seen kanam xàmmee ko ci ñoom. Tiitaange ak njàqare mooy muur ñu baree bari ba mu feeñ ci ñoom. Loolu moo tax yowmal qiyaam boobu ñu koy tudde al-ghashiya, mooy muuraay. Yàlla da yonente bi: ndax nettalib al-ghashiya ñëwal na la? Mel na bi mu ko laajee loolu bu noppi dana ko nag: bu fekkente ne mosoo koo dégg day, xaaral ma nettali la ko. Alxaasiya boobu mu yowmal qiyaam boobu nga xam ne njàqare ak tiitaange day muur ñu bari, bu ñëwee di nga gis wujuuhi yawma isin xaashi'a, ay kanam yu tiit, yu raglu, yu jàq lool, maanaam ñoo xam ne seen boroom dañuy jàq lool, njàqare moo nekk seen xol ba boo xoolee seen xar kanam xàmmee ko ci ñoom. Li tax mu tudd foofu kanam mooy ndax kanam mooy cër doomu aadama bi gën a màgg ci ay cëram, te itam mooy cër bi nga xam ne njàqare ak mbégte da ciy feeñ. Man nit ki bu jàqee, boo xoolee kanamam man nga ko cee xam, naka noonu tam bu bégee, soo xoolee kanamam man nga ko cee xam. Loolu moo tax Yàlla tudd kanam foofu, wujuuhu yawma isin xaashi'a, nga gis ay kanam yoo xam ne yu tiitlu la, yu raglu la kanam yawmal qiyaam, kanam yoo xam ne seeni boroom amilatun naasiba, dañuy jëf ay jëf yoo xam ne yu leen di sonal la. Seen boroom dañuy jëfloo ay jëf yoo xam ne yu leen di sonal la te duñ ko sañ a bañ. Loolu nekk xeetu mbugal woo xam ne Yàlla danañ koy mbugale yawmal qiyaam, amilatun naasiba. Te kanam yooyu ak seeni boroom tasla naaran xaamiya, dañ leen di sóob ci sawarawu tàng, dañ leen di sóob ci sawarawu tàng. Lépp nekk am mbugal moo xam ne Yàlla da leen koy mbugale. Tusqa min aynin aaniya, boroom kanam yooyu Yàlla da leen di màndal ci am ndox mu tàng jër, bëtum ndox bu tàng jër ba àgg fa tàng yam, ci lu Yàlla di màndale. Kon loolu la ñuy naan, loolu mooy maanaam aaniya. Aaniya mooy lu tàng jër, ndox mu tàng jër moo xam ne bax na ba baxati ba baxati ba àgg fa tàngoor yam, ba àgg fa tàngoor yam, moom mooy aan. Mu teg ca laysa lahum taamun illa min daria. Ñoo ñee nga xam ne ñoom la Yàlla sóob ci sawara woowee di leen màndal ndox mu tàng moomee, duñ fa am wenn ñam lu dul doria, duñ fa lekk wenn ñam lu dul doria. Doria garab la, ay garab la yoo xam ne dafa sax ci safara. Garab la yoo xam ne nee ñu dafa nuroog lool ay dëkk, ba noppi weq xat, ba noppi itam tàng jër, boole ko xet gu naqari lool. Garab yooyu ci biir safara la sax. Ñi Yàlla sóob safara nag, am na ci ñoo xam ne loola mooy doon seenu ñam, moom la ñuy lekk. Loolu lépp nekk xeetu mbugal, nekk xeetu mbugal boo xam Yàlla leen koy mbugale.
Mu teg ca ne darian boobu laa yusminu wala yughni min juu, lekk ko taxut a duuf, taxut a am yaram, te itam fajutub xiif. Kon gis nga ne ñaar yi nga xam ne moom la lekk di jariñ te mooy maye aw yaram ak faju xiif, darian boobu nga xam ne moom la waa safaray lekk moom du leen ko fajal. Laa yusminu wala yughni min juu, du duufal aw yaram, du reggal biir bu xiif. Kon loolu xeetu mbugal la woo xam ne Yàlla du koy mbugale yéefari ak moykati Yàlla ëllëg yawmal qiyaama. Bi mu nekk la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag kaab ñi wedd Yàlla ba noppi ëllëg yawmal qiyaam, mu dikk ne di ko wax nag beneen parti bi, beneen kuréel bi nga xam ne moom mooy ñi texe, mooy jullit ñi. Ne ko bu keroog itam, keroog xaasiya boobu di nga gis wujuuhu yawma izin naa'ima, ay kanam yoo xam ne kanam yu ñuy xéewal seeni borom la, ñu ñuy jox ay xéewal seeni borom lañ. Li tax ñu leen jox ay xéewal mooy li sa'yiha raadiya, ndax dañoo jëf ay jëf yu Yàlla gërëm, dañoo jëf ay jëf yu baax, jëf yu Yàlla gërëm, moo tax ñu nekk ñu ñuy xéewale yawmal qiyaam. Lan la leen xéewale? Fii jannatin aaliya, dañuy nekk ci àjjana yu kawe, àjjana yu gën a kawe la leen Yàlla yóbbu, di leen teral, di leen berndeel, di leen sargal ngir seen jëf yu baax yéen jëfoon ci àdduna. Te àjjana yooyu ñuy nekk de, bu ñu fa nekkee ñoom, laa tasmau fiha laaxiya, kenn du fa dégg waxi caaxaan. Laaxiya mooy jëpp wax joo xam ne amul njariñ, wala wax juy tànqale, wax juy tànqale. Àjjana luy tànqale du fa am, kenn du am lu la fay tànqale, mbaa ngay dégg loo bëgg te dégg, mbaa ngay dégg lu amul njariñ, mbaa ngay dégg lu la naqari. Laa tasmau fiha laaxiya. Fiiha aynun jaariya, àjjana yooyu ma yóbbu ñooñu nga xam ne ñoo ma doon gëm ba def li ma bëgg ba am sama ngërëm, dañ fay am ay dex yu bari yoo xam ne day daw ci biir àjjana yooyu, luñ bëgg di ko naan. Fiiha sururun marfu'a, dama leen fay defal ay lal yu kawe, lal yu yëkkatiku ak ay njewaan yu neex ñu cay yéeg, lal yu nooy ñu cay tëdd. Wa akwaabun mawdu'a, ba noppi tam ma jox leen ay kaas yu ñuy naane, kaas yu rafet yoo xam ne lépp luñ bëgg a naan ci lañ koy naan. Wa namaariqu masfuufa, namaariq mooy ay ngegenaay yu ndaw yu nooy. Yàlla nee na ngegenaay yu bari la leen a jalal. Masfuufa, masfuufa mooy dama koy jal def ko ay sàppe, rangale ko seen wet, nga xam ne ku bëgg a soonu soonu, ku bëgg a duju duju, ku bëgg a tëdd tëdd, am ngegenaay boo mën a ngegenoo. Kon damay rangale yu bari seen wet ba saa yu lambee rek daj ko, nga xam ne duñ bouger, duñ déplacer. Saa yu bëggee ngegenaay rek am nañ ne seen wet, ndax dañ koo jal ci seen wet. Masfuufa wa namaariqu masfuufa. Wa zarabiyu mabtuusa, zarabi mooy ay muket, ay muket yu rafet yoo xam ne moom itam yu taaru la lool te am valeur lool, moom la Yàlla di jox ñu koy lal ci tëdd. Moom itam day nekk mabsuusa, day nekk mabsuusa mooy day nekk ñu lal mu tàlli, ay muket yu rafet yu cher yoo xam ne yu am valeur la, moom la Yàlla di jox ñu lal ko nag mu tàlli ñareet ba fu waaye bëgg a tëdd tëdd, fu waaye bëgg a toog toog, ñoom ñoo ñu nekk àjjana. Bi mu waxee loolu ba noppi nag mu ne waaw, yéefar yi nga xam ne ñooy weddi àllaaxira kooku, di weddi dekki, di weddi bis penc, afalaa yanzuruuna ilal ibili kayfa xuliqat, ndax duñ xool ci giléem naka las ko binde. Suñ ko xooloon de ba gis li fi nekk ci moom ci ay kiimaan, kon Yàlla mi bind giléem googu lépp lu mu leen wax war nañ koo gëm, ndax Yàlla mi bind giléem ak noonu mu yéemee moom, Yàlla lépp lu wax dana am yawmal qiyaama war nañ koo gëm, te xam ne mën na lu raw loolu. Giléem dafa yéeme. Li tax mu tudd giléem fii ndax ay arab la doon waxal, te arab yi booba giléem moo nekkoon seen waruwaay yu gën a yéeme ci seeni waruwaay, ba noppi itam ëppoon luñ daan jëfandikoo. Te giléem it dafa nekk lu yéeme, ndax ni ko Yàlla bindee ak ñeme gum ñeme coono ak am gum am kàttan di daw ci désert, boo ko sëfee ab sëf, sëf bi lu mu diis diis, bu bëggee goor goor, su bëggee jóg jóg, ba noppi mën a toog lu yàgg du naan, mën a toog lu yàgg du lekk, ñeme coona, ba noppi am yàpp wu bari, muy kon lu yéeme loo xam ne mi ngi ci gileem. Yaa moo tax Yàlla ne leen afalaa yanzuruna ilal ibili kayfa xuliqat, xool leen ci gileem rek ni mu yéemee. Ki ko bind de xam ngeen ni kooku lu mu wax war ngeen koo gëm, ndax kooku moom dara taw ko. Wala boog wa ila samaai kayfa rufiat, ngeen xool asamaan si ni ma ko yëkkatee ba ngeen juddoo ba léegi ngeen fekk ko fi, Te gisu leen benn poto bu ko téye, mosu leen dégg mukk ñu ne xumaag na tey dañ koy changé mbaa dañ koy peinturaat, déedéet, mbaa dañ koy raaxaat. Amul benn yoon bu ngeen dégg ne asamaan am na côté bu màbb ba dañ ko bëgg a defaraat, déedéet. Yëkkati naa ko ay junni junni at mu ne fi tiim leen, dara téew ko, te Yàlla rek moom moo ko def. Yàlla mi def loolu nag lépp lu mu leen xabaar la war ngeen ko gëm. Wa ilal jibaali kayfa nusibat, wala ngeen xool doj yi ñi ma ko sampe ci àll yi, ngeen juddu fekk ko fi mu téye suuf si ba suuf si du yëngutu du baj-baj, ma samp leen fa ñoom doj ñu ne fa at yu yàgg yàgg yàgg. Loolu ku ci xool ak ni mu yéemee itam war a gëm Yàlla ba lépp lu la xabaar ci àllaaxira ak bis penc nga gëm ko. Wa ilal ardi kayfa sutixat, wala boog ngeen xool suuf si ni ma ko lale mu tàll ñareet, ni ma ko lale mu tàll ñareet, nga xam ne nga xool ba fa sa bët yam doo xam fu mu yem, te Yàlla moo ko def, te moom itam du màggat, du mëbax, du xumaag, du xeeñ bañ ay sensé wala muy def lenn, du yàqu mukk. Mun na yooyu yonente bi nag ginnaaw bi kiimaan yi yépp jàllee, fa zakkir, yow del fàttali, yow di leen wan kiimaane borom bi, ndax kat innama anta muzakkir, yow moom ab fàttalikat nga, yow li ñu digal mooy del fàttalee rek. Waaye nag lasta alayhim bi musaytir, yow moomoo leen, bu leen forcé, doo leen forcé ndax moomoo leen. Yow la ngay def rek mooy di leen fàttali, di leen wax li Yàlla wax, lu Yàlla digle nga digal leen ko, lu mu tere nga tere leen ko, waaye nag bu leen forcé mukk mbaa ngay dëkkale fenn kenn fenn. Lasta alayhim bi musaytir, bàyyi leen seen liberté rek ginnaaw boo leen fàttalee. La ca des nag moom Yàlla moo koy méngoo. Illa man tawalla wa kafar, lu dul nag koo xam ne dafa wane ginnaaw féttéerlu weddi Yàlla. Illa foofu istisna munqati la. Am na itam ñu wax ne dafa amee maanaam laakin na, mooy waaye nag, waaye nag ñi nga xam dañoo wane ginnaaw ba noppi weddi Yàlla, ñooñu day bu ndaje seen borom, fa yuazibuhu llahu al azab al akbar, Yàlla da leen di mbugal mbugal mu màgg, al azab al akbar, mbugal ma gën a màgg la leen Yàlla di mbugal, mooy ñooñuy weddi Yàlla, weddi bis penc. Ndax ñooñu inna ilayna iyaabahum, ci man mii la ñuy dellu si, man Yàlla, man mii leen bindoon jekk-jekk ën leen ci àdduna, ci man la ñuy ñëwaat. Inna ilayna iyaabahum, man mii maa seen delluwaay, ci man la ñuy ñëwaat. Mooy lu bukk wiiri wiiri jaay indaari, lu waaye mën a def ak noo mën a toll ak foo koo mën a doon, di nga ñëwaat ci man. Thumma inna alayna xisaabahum, te man ñii itam maa leen di xisaab, maay régler seeni jëf, xool seen ngëm fu mu tolloon, xool seen yu baax, xool seen yu bon, kenn ku nekk itam ma fay la kem sa jëf. Kon loolu mooy maanaam saar wi ci tënk bu gàtt. Wallahu taala aalam. Saar wi di saar woo xam ne saar wu tiitlu la, saar wu raglu la, saar la woo xam ne ci saar yi gën a raglu la bokk, ndax Yàlla tudd na ci ay xeeti mbugal ak ay metit yu bari yoo xam ne da koy mbugal ñu weddi bis penc, te mooy yéefar yi ak képp ku jaar ci seen yoon, dig leen xeetu mbugal mu méttee métt moo xam ne moom leen mbugal ëllëg yawmal qiyaam, muy ay xeeti mbugal yoo xam ne Yàlla wax na seenu melo, wax itam la ñuy lekk, wax la ñuy naan. Seenu melo mooy seen kanam yi day triste lool, dañuy tiit, wujuh yawma idin xaashi'a, ba noppi itam dañuy leen lakk ci safara, taslaa naaran xaamiya, ba noppi itam ñu leen di màndal ndox mu tàng, tusqaa min aynin aaniya, ba noppi di leen jox ñam woo xam ne amul njariñ ci ñoom, laysa lahum taamun illa min dari' laa yusminu wala yughni min juu. Waaye borom bi itam nettali na fi ay xéewal yoo xam ne da koo jagleel ñi koy jaamu te gëm ko te gëm bis pénc. Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp te boole ci jaamu ñi koy jaamu dëgg-dëgg jaamu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.